أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم وفقنا للعمل بالعلم على وجه الإخلاص. اللهم اجعلنا من المخلصين المخلصين واجمعنا مع المخلصين المخلصين. واكرمنا اللهم بخدمة دينك وتبليغ شريعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم للعالمين أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal. Ginnaaw loolu, noo ngi ànd ak yéen ci téere Yàlla bi tabaraka wa taala. Ba tey ñu toll ci suuratu Yusuf. Ci kàttanu Borom bi ñuy jël tey juróomi aaya, aaya 53, 54, 55, 56, 57. Juróomi aaya yu nu sunu Boroom subhaanahu wa taala di jàngal juróomi mbir. Ba ca jiitu mooy fadilatu hadmi nafs bittihaamiha bin naqsi wa taqsir. Léeg-léeg day nekk ngëneel ci nit mu écrasé boppam ci di ko tuumaal ci ay manqué ak ay wàññeeku. Kenn du setal sa bopp. Wala tuzakku anfusakum. Maanaam doo jël sa bopp rek daal ne yow ku baax nga, yow ku sell nga, yow ku set nga, yow amoo benn problème, yow nii nga mel, yow nii nga mel, yow nii nga mel. Loolu kenn du ko def. Moo tax Yàlla nañu bu leen setal seen bopp. Loolu la Yusuf di jàngale ci saar bi, ndax bi mu taxawee ci kanam buur bi, da ko ne: man de mënumaa laabal sama bopp, mënumaa setal sama bakkan, ndax bakkan moom dafa bëri lu muy jàdd, dafa bëri lu muy tilim. Loola tax léeg-léeg dafay jaadu ci nit bakkanam boobu nga xam ne moom la ko Yàlla tabaraka wa taala moo ñaaleel te mënta texe ëllëg lu dul bakkan boobu mu laabal ko, mu setal ko, muy tuumaal bakkan bi. Loolu lan la koy jural? Mooy dina góorgóorlu kéem talaayal kàttanam, fekk mu ngi tuumaal bakkan bi rek, mu ngi góorgóorlu pour bakkan bi baax. Waaye bu fekkee ne chaque jour mu ngi tagg bakkan bi, mu ngi koy yëkkati, moom kay nangam, moom kay nangam, moom kay nangam, loolu lu muy tekki mooy day woru, day bew, fekk eggul fenn. Mbokk jullit yi, sunu Borom subhanahu wa taala dafa wax ci Alquran ne: qad aflaha man zakkaha, texe na ëllëg yowmal qiyaam ku setal bakkanam. Aaya moo waxaat ci aaya, même aaya, wa qad xaaba man dassaaha, ki perte mooy ki tilimal bakkanam. Doomu aadama léeg-léeg mu bëgg baax, waaye bakkan bi poñe ko ne ko doo baax. Léeg-léeg mu bëgg góorgóorlu ci lu baax, bakkan bi ne ko déedéet. Moo tax doomu aadama foog nga xeex ak sa bakkan. Imaam Muhammadul Busayri nee na an nafs ka tifl, nee na bakkan ak liir ñooyam. Liir bu ñu ko feralul ci nàmp, ndax dina fer? Gis nga liir, premier jour yi ñu koy feral, nga am doom muy nàmp di nàmp nàmp 2 ans, nga xëy rek, les Sénégal niñ koy defee, xëy rek Yaay ji daal di koy boot dem ci imaam bi wala dem ci sëriñu da dëkk bi, ne ko damaa bëgg nga feral ma. Mu ne ko dama nga jëndi mburu wala nangam, ñëw rek daal di jàng dara tëb ci mburu bi rek ne ko terminé. Xool loolu mu méttee. Xale bi bëgg nàmp, ñu ne ko doo fi nàmpee. Yenn saa yi nga gis xale bu jooy ba feebar. Am na ci ñoo xam ne sax lu ñu yem ci feral xale bi, waaye dañ koy jële kër yaayam, ma yaayam da koy yóbbu kër maamam, bàyyi ko fa pour lan? Na rey maamam ak waa kër maamam ay jooy, moom na nekk fi gérer ak jëkkëram. Xale bi nekk fee ay weer tumaranke. Yenn saa yi xale bi feebar bañ dellusi ko, yenn saa yi sax mu feebar ba hôpitalisé. C'est parce que niñ ko defee la, niñ ko xañee ween bi te daf ko bëgg, moom la doon dundee. Moo tax moment yi ngay xam ne yaa ngi préparé di bëgg a feral xale bi, mois yooyu yëpp da ngaa war di ko préparé lekk pour mu tàmm lekk. Ngay wàññi ween wi muy tàmm lekk ba ëllëg bu gisul ween wi fekk am na lu mu jàpp. Waaye tàmmaloo ko lekk, ween rek nga ko tàmmal, ween la miin, nga xëy rek nga bloqué ween wi. Loolu vraiment metti na trop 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 trop, kenn du feralee noonu. Kon bakkan dañ koy feral. Soo déggee ñu ngi feral, lan la ñuy feral? Mooy ki ñuy feral dafa am lu mu bëgg, ñu koy feral, ñu nangu loolu ci moom ne ko dootoo ko laalati. Ñun ñëpp suñu bakkan yi xam ngeen ne suñu Borom subhaanahu wa taala mu ngi wax bakkan, ñetti façon bakkan ci alquran. Ñenn ñi ñu ne juróomi façon bakkan. Bakkan bi ci ñëpp mooy nafsun ammaara bisu, ma nga nekk ci suratul, waaw, déedéet, suratul qiyaama. Laa uqsimu wala uqsimu bi nafsin lawwaama, mooy bakkan boo xam ne day yedd boppam. Yow xam nga ne li nga def ni waroo ko def, yow xam nga ne lii bu ko waa jàkka ji yégee, bu ko diw yégee, di jaadu. Bakkan boobu day yedd. Bakkan boo xam ne nag moom dafa nuur ci bakkaar, moom faaleetul dara, moom daanaka bakkaar léegi moo ko gën a lépp lu mu am. Moom la ñuy wax nafsun ammaara. Moom la Yusuf di wax ne wa maa ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratun bisu. Beneen nafs mu ngi ci suratul fajri, mooy ban? Ah, yaa ayyatuha nafsul mutmainna, ba mooy benn ci ñett yi. Irji'i ila rabbik, beneen bi ñëw raadiya ak mardiya, mu nekk juróom. Mais daanaka ñaar yee ñoo benn bee ñoo yem. Nafsul mutmainna ak raadiya ak mardiya benn daanaka benn, wala ñu ne ñett rek la, waaye benn bi moo dangereux, mooy nafsun ammaara bi suu. Doomu aadama dem ci bakkaar ba kuruni ba xol ba yàqu, ñoo naan Yàlla naan kallaa barraana ala qulubihim ma kaanu. Ñoom la Yàlla di wax ne thumma qasat qulubuhum min baadi zalika fa hiya kal hijaara aw asadu qaswa. Su doomu aadama demee ba xolam wow, xelam yàqu, dootul xalaat, dootul dégg, dootul gis ci bakkaar, loolu moom musiba la, Yàlla ci Yàlla musal. Nafs nag boo xam ne baax na, donte ne doomu aadama war na góorgóorlu élevé ko, mooy nafsun lawwaama. Feeg yaa ngi am boobu rek, Yàlla mën na laa dimbali nga yegg ci yeneen ñett yeneen. Feeg yaa ngi critiquer sa bopp, man de tey yeewuma fajar, man kañ laa gëj jàng, man de jànguma alxuraan, man de léegi nag dafa dootuma def sama askar. Yaa ngi yedd sa bopp, yaa ngi góor-góor, manees ngaa egg ci nafsun mutmainna. Ñaareel mooy taxqiqul xikam alqail almaru muxdiun taxta lisanihi. Dafa am benn wax ju ñuy wax ne nit Olof yi sax dañ koy wax, olof yi am nañ verbe bi, ñu ne ku wax, ku wax feeñ. Soo nekkee borom xam-xam soo waxee rek, soo nekkee borom doole boo waxee, soo nekkee borom alal boo waxee, soo nekkee ab dof tamit soo waxee rek feeñ. Ku wax rek feeñ. Soo faree tamit soo waxee, soo nobee it boo waxee feeñ. Ku wax feeñ. Nga Yusuf, li ko gars yi di critiquer ba jàpp ko yóbbu ko kaso, ba mu taxawee ci kanamu buur bi wax rek, buur bi war a xam ne kii place am du kaso, kii warul nekk kaso, kii sama ginnaaw la war a nekk, kii daf ma war a jàppale ci état bi. Lan moo ko dimbali ci loolu? Mooy dafa wax. Soo waxee rek feeñ. Loolu nag secret la bu Yàlla def ci doomu aadama, ci làmmiñam. Làmmiñ dafa lay yóbbu ci kaw rek wala mu wàcc la. Bëri na ku wàcc, lan moo ko wàcce? Làmmiñam. Bëri na ku yéeg, lan moo ko yéegal? Benn buur ci buuru islaam yi dañ ko fal, yeneen dëkk yi ñëw di ko ndokkeel. Am na ci benn état boo xam ne dañoo yónni benn xale, ñoom seen délégation benn xale moo ko jiite. Délégation yi di dugg di ndokkeel buur bi, di génn, di dugg di ndokkeel buur bi ba génn. Délégation bi xale bi jiite war a dugg. Bi mu duggee rek, ñëpp daal di taxaw ci ginnaaw xale bi, daal di reculer ci kanam, jàkkaarloo buur bi, commencé: "Asalaamu aleykum ayyuha amiral muminin." Mu ne ko: "Waaw, yow xanaa mbooloo mi nga àndal amul mag ba yow nga leen di waxal?" Mu ne ko: "Amirul muminin, mbir mi du mbiru mag. Bu fekkoon ne mbir mi mbiru mag la, yow fii nga toog doo fi toog, ndax am na ku la mag." Mu ne ko: "Hee, waxal, yow mii waxal. Gaa yi la jiital juumuñu." Wax na dëgg wala waxul dëgg? Bu doon mbir mi mbiru mag la, Macky Sall dina toog fi mu toog? Waaw, du toog. Bu doon mbiru mag la, imaam yi dina jiite. Foo gis ku mag am na ku ko mag. Kon mbir mi ci lan la nekk? Mbiru xam-xam la. Moo tax bi ko amir ne: "Yow xanaa délégation bi yow moom amul mag?" Mu ne ko: "Amir, mbir mi du mbiru mag de." Mu ne ko: "Mbir mi mbiru lan la?" Mu ne ko: "Xam nga bu doon mag fii nga toog doo fi toog, ndax xam nga ne dëkk bi ñu la mag dong nga fi nekk." Mu ne ko: "Hee, waxal, waxal, yow mii waxal." Parce que xam na ne kii li tax ñi ko jiital, xam nañ kii li tax ñu jiital. Loolu nag dañ ciy jàngat jàngat bu rëy. Da ngay gis Sénégal koo xam ne ndeysaan benn jigéen yónnee na ma benn vocal di jooy seen dëkk, benn ci dëkk tukulóor yi Fuuta. Mu ne ca raw ca dëkk ba, ñëpp seede ne moo leen raw, dañ ko ne: "Yow doo fi jiite parce que xeetu sàngam nga bokk, xeet boobu ku fi bokk di jiite." Te nee na moom lu ko ci métti, waa ji mooy yor caabi jàkka ji, waa ji mooy noot, waa ji mooy bale, waa ji mooy raxas, waa ji mooy def lépp. Su gaa yi ñëwulee moom mooy jiite. Léegi ñu ne nag moom du nekk imam parce que xeetu sàngam la bokk, te moom moo fa raw, ña fa nekk xamuñ dara. Loolu ngeen defe ne foofu rek la. Ak a bëri ba ci Ndakaaru bii, ak a bëri ñu nekk ci kanam fekk waruñoo nekk ci kanam. Am na ñoo xam ne waruñu taxaw sax sàppe premier, waxuma la sàppe kii, waruñu ko taxaw. Te dernier sàppe lañu wax, te tey ñooñu imaamu jàkka yi. Pourquoi? Yal na nu Yàlla ko solo. Ñetteel mooy jawaazu zikrul murassaxi lil amali ka xasbi sunati wa nahwihi wala yauddu tazkiyatu lin nafs. Dina dagan ki nga xam ne moom xam na ne lii mën na ko def. Xam nga ci lislaam dañuy tere campagne électorale. Lislaam daf koy tere. Lan mooy campagne électorale? Mooy yéeg sa oto dem ci village wala ñoo ci naan: "Fal leen ma, bu ngeen ma falee." Lislaam dafa wax ku ne fal leen ma, bu leen ko fal. Waaye léeg-léeg dina dagan nit ki am yenn xam-xam yi, mu ne: "Jox leen ma, ma defar lii, man mën naa ko." Yusuf bi nga xamante ne moom dong moom moo mën a régler économique réew mi, ndax Ndax moom moo xam gént gi, buur bi mu ko laajee mu tontu. Lan la wax buur bi? Jox ma ma gérer ko, parce que man mën naa ko. Est-ce que mën na ko? Waaye ñun ñii ñuy fal fii, est-ce que mën nañ? Dama leen di laaj. Mënuñu dara lañ mënul. Yenn saa yi boo doon seetaan football, ngay seetaan nawetaan, ñaata joueur la ñuy dugal première heure? Ah, bu leen noppi, wax leen ma ko, xam ngeen. Ah, première partie yi ñaata lañ? Lu ngeen di noppi mel na ñu dul seetaan football. 11 la ñuy dugal. Banc touche bi ñaataa ci toog? Cinq. Léeg-léeg banc touche bi, entraîneur bi ne waa ji jóg daw fële kër kër kër, surtout nag bu ñu leen mënee, nga dégg waa tribune bi ne ko xamoo dara, boo xamoon teel a dugg, xamoo dara, dañ ci teg nag ay saaga. Wax nañ dëgg, xamoo dara, boo xamoon nekk partant, pourquoi ñu lay def remplaçant? Voilà, Allahu akbar. Léeg-léeg nit dina xam su waxee ne jox leen ma ma def ko, loolu araamul, parce que Yàlla xam na ne mën na ko, moom xam na ne mën na ko. Waaye ñun ñi ëpp fii ñiy def campagne, dara lañ mënul, ñëpp ay golo lañ, yàq rek. Wala Sénégal, démb benn mbokk nee na ma Sénégal am na lépp, leen donc lañ am muy jamaa, lépp am nañ ko, waaye fan la feeñ ci réew mi? Ma laaj leen, wax leen ma ko, lépp am nañ ko, waaye xoolal, xoolal Dakar ba léegi mu ngi inondé, te Dakar li ko wër yëpp ay géej la, nga xam ne mën nañoo dagg ay tuyau rek yóbbu ko géej, inondation bi daal di jeex. Waaye xoolal, déedéet. Benn mbokk ndeysaan bu daan ñëw ci jàkka ji dafa xaw a feebar nag, am xel, ay xel bi moo xaw a dem. Bi fi Ablaye Wade nekkee, benn inondation bu metti am, mu ne ma: "Imaam, ndox lii man ndox bi mun naa ko dindi ci Dakar." Ah waaw, yow tey ñu laa xoolee Ablaye Wade, yow noo koy dindee? Mu ne ma dañ may indil ngand cin yu bëree bëree bëri ak matt, ma baxal ndox mi mu ngeer. Moom nag rek dindi, bu doon baxal ndox mi rek mu ngeer. Kon ñëw ndaw cin yu bëri, ndaw matt mu bëri. Mu ne buñ ko ngeeral, buñ ma ko joxoon ma baxal ko. Ah waaw, dégg nañ li nga wax, dinañ ko wax président. Waaw, mu ne fexe leen président jot. Man buñ ma ko jë, buñ ma jox sax, nañ ma jox ay cin rek. Waaw, ay cin yooyu moom xam naa ne ñaata cin la war a doon. Ñeenteel mooy fadilatul ihsaan fil mu'taqad wal qawl wal amal. Islam dafa rafetlu pas-pas bu rafet ci ay wax ak jëf. Pas-pas ngeen, pas-pas ku yegg rek pas-pas moo la yeggal, mooy aqida. Ku bon, ku yàqule rek aqida moo yàqu, sa aqida moo yàqu. Ku aqidaam yàqu rek mbiram yàqu na. Ku aqidaam ne keng, kooku yegg na. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, yonent bi Abubakar Siddiq nee na sahaaba yi rawewuñ leen yéen lu dul shay'un waqara fi qulubihim, mbir moo xam ne dafa sax ci seen xol, mooy seen pas-pas. Sahaaba yi pas-pas lañ ñu rawe. Mais xam ngeen ne bu ñuy xool moyen àdduna, ñun ñoo ëpp sahaaba yi moyen. Am na ci ñoo xam ne seeni yére, benn yére lañ amoon, benn yére. Vendredi ba vendredi lañ koy fóot. Ñun ñu nekk ci jàkka ji, ku nekk ñaata yére nga denc? Boo waxalee Yàlla. Ñoom, est-ce que amoon nañ ay oto? Amoon nañ ay train? Amoon nañ ay avion? Amoon nañ ay gaal yu ay bateau yu ñuy nappee? Amoon nañ ay arme? Amoon nañ yooyu? Est-ce que alal ji tey ni mu tasaaroo, ñoom amoon nañ ko? Waaye xoolal ñoom ni ñuy tasaaree lislaam. Ñun am nañ lépp, lépp moyen am nañ ko ñun. Waaye fan la lislaam bi feeñ ci ñun? Nan lañ liggéeyee lislaam? Lan lañ liggéeyee lislaam? Ku nekk laaj naa la fi nga toog, yow ci sa bopp, lan nga liggéeyal lislaam? Aboubacar, jour bi mu duggee, indi na sept personnes. Bis bu mu duggee indi na sept. Tey dafa indi, suba mu indi, suba mu indi, suba mu indi, suba mu indi, ba mu nekk sept. Bàyyi loolu. Ñi yonent bi jàkkaarloo ne yow di nga dugg àjjana, yow di nga dugg àjjana, ñaata lañ? 10 lañ. Ah, sept yi Aboubacar moo leen dugal ci lislaam. Ashara mubashirina bil janna, sept personnes yi Aboubacar moo leen dugal ci lislaam.
Allahu akbar. Wala ñun ba ca tegu mooy fadilatul imaani wa taqwa, ngëneelu gëm Yàlla ak ragal Yàlla, ngëm ak ragal Yàlla, al iman wa taqwa. Yaani am solo, am importance, al iman wa taqwa. Iman mooy indi taqwa. Islam benn, iman, ihsan, taqwa doogu ñëw. Ay escalier la, da ngay yéeg. Loolu la borom xam-xam tuddee madaariju saalikiin, maanaam yéegukaay gaa yi yéeg. Islam mooy premier escalier ci l'islam. Islam mooy premier escalier. Ñun dañoo ñëw premier escalier rek, teg suñu tànk rek daal di toog ne yegg na. Loolu mooy suñu problème. Fekk bu ñu ñëwee ci l'islam dañoo war a yéeg dem iman, dem taqwa, dem ihsan, après taqwa, après nag yéeg ixlaas, porte par porte ngay fëgg ñuy ubbi, ngay dem, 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 dem. Fan ngay mujje? Mooy ñooñu Yonent bi alayhi salaatu salaam naan ñii suñu waxee Yàlla mooy wax, suñu doxee Yàlla la, suñu jëfee Yàlla la. Foofu nag mooy sommet bi. Suñu problème yëpp mooy nanguwuñu avancé ci l'islam, nanguwuñu ko. Dañu dugg première porte rek daal di toog, mel na waa ji doon tukki. Ki doon tukki moom dafa ne jubluwaayam mooy na tukki rek. Bi mu demee wàcc dëkk ba rek daal di xotti passeport am ne jeex na, sama rêve jeex na, egsi naa, terminé. Mais tukki bi war na am jubluwaay, war na am loolu ñu naan jubluwaay, hadaf. Lan mooy sa jubluwaay ci sa tukki? Mooy na nga yegg rek. Subhanallah. Kon bu ñu tënkee juróom yi moom la ñu aaye di jàngal. Ma bàyyi cheikh bi mu jàngal ñu aaye insha Allah. Jazakumullahu xayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله العظيم.
Barakallahu fiik, jazakumullahu xayran. Sunu borom subhanahu wa taala mu ne Yusuf nee na wa ma ubarri'u nafsi, man dey mënumaa setal sama bopp. Waaw, nit di gaa yi naan saabu
Du fóot boppam.
Saabu du fóot boppam. Wa ma ubarri'u nafsi, mënumaa setal sama bopp. Ndax day metti ci yow rek nga taxaw yow sa micro naan maay nangam, maay nangam, maay nangam, maay nangam, tagg sa bopp defar ba mu rafet. Bu doon tagg sa bopp ndax dina am suuf bu tax Kuy setal sa bopp ndax dina am fooy bàyyi? Déedéet. Mën ngaa sang sa bopp waaye mënoo laabal sa bopp, mënoo ko setal. Yusuf pourtant taxul le, pourtant ku set, ndax moom yonent la, papaam yonent la, maamam maamaatam, Allahu akbar, ci kër yonent la juddoo. Terewul mu ne wa maa ubarri'u nafsi, mënumaa setal sama bopp. Lu tax yow mënoo setal sa bopp? Mu ne inna nafsa la ammaaratun bisu, ndax bakkan moom dafa bëri lu muy dugal nit ci crime. Ku fi dugg ci musiba rek, lan moo la ci dugal? Topp sa bakkan. Ku bañ a yeewu fajar julli, lan nga topp? Ah, ku bañ a julli lan nga topp? Ku bañ a woor lan nga topp? Ku nekk ci caaxaan yi encore ci mbumbaay yi ci loo topp? Benn waay daa bëggoon takk juróomi jabar, ndax dégg na am na kilifa yu am lu ëpp loolu. Mu ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi ma ne damay laaj. Mu ne ko looy laaj? Mu ne ko damaa bëgg a takk juróomeel. Mu ne ko bi ngay takk première bi, deuxième bi, troisième bi, quatrième bi, ndax laajte woon nga? Mu ne ko déedéet. Mu ne lu tax nga bëgg a takk juróomeel bi ngay laaj? Mu ne damaa gis ñu koy def. Mu ne ko ñooñu de lii lañ topp lii. Ki mooy kan? Ah, léegi nag souvent boo nee bakkan, ñu bëri yaakaar ne nafs mooy kii, ah, bakkan bi, ah. Kon bakkan bi mooy yàpp yenn saa yi dala orienté si kii la. Dama leen di laaj kan la? Am na ku nekk ci biir, ci noyyikaay la tudd, ci lañ naan ci arab anfun, tukulóor yi naan ko mineere, wala bi naan ko bakkan. Du kii de, am na keneen ku nekk ci biir làqatu, ku nekk ca xol ba, mooy lay wax dafa lii. Soo bëggee def lu baax ngay dégg salaat, asalaatu xayrun minan mu ne la des na 10 minutes, yow la la ba nga yegg ci une minute, mu ne xam nga ne fii mënoo fee def. Allahu akbar. Ku moo lay orienté orientation yi ndeysaan, di la di la di la di la di la nga bëgg a jàng alxuraan, mu ne la su xoolal YouTube bi fan yi gars yi liñ ci génne, nga nekk YouTube bi rek, nga nekk Facebook rek, ba heure bi nga doon jàng alxuraan, nga bëgg a def sa askar sabab, mu ne la da ngay tardé, jugal. Bakkan boobu di la yóbbu ci lu bon. Wala Yusuf ne munumaa laabal sama bopp, munuma setal sama bakkan. Lu ko waral? Inna nafsa la ammaaratum bisuu illa ma rahima rabbi. Wallahi wallahi, doomu aadama munoo laabal sa bopp lu Yàlla rek, lu Yàlla yërëm la. Su fekkee Yàlla may na la nga am lenn looy def ci diine lislaam, respecté waxtu yu juróom, di ko julli ci waxtu wa, di jàng say jukki, bis bu nekk nga jàng alquran tuuti, nga def say askar, di jéem a sanc say xef, di jéem a sàmmonteeg sunna ak sharia. Loolu du yow de, kan la? Yàlla la. Yàlla moo la baaxee. Kon dellool Yàlla njukkal. Ñaata nit ñoo fi nekk ñu dul yeewu fajar? Ñaataa fi nekk ñu dul jàng alxuraan? Ñaataa fi nekk ñu dul julli? Ñaataa fi nekk? Ñaataa fi nekk? Ñaataa fi nekk? Kon bu la Yàlla roccee ci ñoom, xamal ne kat illa ma rahima rabbi ci nga bokk, ci ñooñu nga xam ne Yàlla moo leen jagleel yërmandeem, Yàlla moo leen baaxee, Yàlla moo leen bëgg, xiir leen ci boppam. Amoon naa benn pap, jamono boobu yàgg na de, ci année yu yàgg ya, ndeysaan, maa ngi moom daal suñu mbedd kër, suñu mbedd kër, ñun ñaar ñoom ñoo ci yeewu dem jàkk. Boobu yàgg na de. Suñ ñëwee ndeysaan, suñ jullee ba ñëw fajar gi, mu ne ma saa yi, ma ne ko la bay, mu ne toog, ma toog. Mu xool ba caag, mu ne ma doom, ma ne mu ne ma Yàlla ñu Yàlla xiir ci boppam, nañu Yàlla xiir ci boppam. Su la Yàlla xiiree ci boppam rek nga raw.
Léegi nii laay doog a xam ñaan boobu mooy lan. Nga wax ma ne ah, mu ne Yàlla nu Yàlla xiir ci boppam. Ki Yàlla xiir stade, kooku fan lay dem? Yàlla xiir ci musique bi lan lay Yàlla xiir ci soirée yi, ah, Yàlla xiir ci, Yàlla xiir ci yow, Yàlla xiir la ci boppam. Yàlla ñu Yàlla xiir ci boppam. Mu ne inna rabbi ghafuru rahim. Xoolal bakkan li muy garaaw yëpp, Yàlla mu ne inna rabbi ghafuru rahim. Yàlla day jéggale, waaye Yàlla day yërëme. Léeg-léeg doomu aadama nekk criminel bu garaaw, waaye bu delloo ci Yàlla rek, inna rabbi ghafuru rahim. Ay bàkkaaram bu tolloon ne vague géej, bu tollee ci Yàlla, Yàlla jéggal. Bàkkaar yi li muy bëri bëri bëri, Yàlla mu ne laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru zunuba. Wala Yàlla mu yemoon foofu rek doy, waaye mu bëgg nga am confiance, mu ne la jamia, innahu huwal ghafur. Allahu akbar. Doomu aadama day ne cëpp ëllëg yowmal xiyaam ci kanamu Yàlla. Yàlla mu ne ko xoolal registre bi yëpp say bàkkaar. Xam ngeen registre bi nu mu toll? Su doomu aadama xoolee bëtam fu mu yem, noonu la registre bi guddee. Su xoolee ndeyjoor noonu la yaatoo, bu xoolee càmmoñ noonu la yaatoo, su xoolee ci kaw du gis fu registre bi yem. Lépp ay bàkkaar la moom fees da. Yàlla mu ne ko lii yëpp yaa ko def. Allah. Fan la doomu aadama di muccee bu ñu ko indee registre boo xamante ne bàkkaar bi fi bëtam yem fa la yem? Ba doomu aadama découragé, yaakaar ne safara la jëm, Yàlla mu ne ko waaye day am na lu ma la dencaloon. Yàlla, la ma dencaloon? Dafa dencaloon naa la benn feuille, benn feuille ndaw boo xam ne benn bis dangaa jékki woon rek nga ne laa ilaha illa Allah, mu set wecc, dendale woo ma dara. Mu ne ma jël ko, ma bind ko ci feuille bi ma dencal. Léegi nag xam nga nu ñuy def yow doomu aadama? Mu ne ah, Yàlla mu ne dañ koy peese ak registre bi, ñu seet ban moo ëpp doole. Doomu aadama mu ne Yàlla la, yow Yàlla, yow tamit Yàlla, xam nga yow ma nekk di ma kii rek, yow registre bi nu mu toll nga ne ak feuille ndaw bi, yow man xam naa ne safara laa jëm, yóbbu ma benn yoon moo gën nga may kokkali, nga may fowe. Yàlla mu ne déedéet, fowe ma la de, damaa bëgg ñu peese ko. Ah, doomu aadama taxaw, ñu jël registre bi teg, jël laa ilaha illallah teg, Allah, laa ilaha illallah daaneel registre. Yàlla mu ne doomu aadama xoolal lii mu toll, dama nga dugg aljanna. Moo tax sunu borom ne innahu huwal ghafuru rahim. Léegi nag concours bi gis na seen bi nu mu demee. Wa qaala al maliku ittuuni bi, indil leen ma ko. Kan la ñuy indi? Dem leen ci kaso ba, ngeen ubbi kaso bi, ngeen libéré ko, indil ma ko. Bu leen ko bàyyi moom kese mu ñëw, waaye escorté leen ko ni ñuy escorté buur mu yegsi. Allahu akbar. Bi mu ñëwee ba ñëw ba taxaw, buur bi mu ne astaxlisuhu li nafsi, maa koy setalal tey sama bopp, maa koy setal. Allahu akbar. Tey dinaa ko def ci ñi may jege, dinaa ko def ministre, wala ma def ko benn, jox ko ndomba tànk boo xam ne saa yu ma xëyee dinaa ko teg bët. Moo tax dëggu rek moo baax, moo wóor. Lu mbir yi jaxasoo jaxasoo, lu mu metti metti metti, luñ la tuumaal tuumaal, luñ la tam dëmm, luñ la fexeel, nekkal ci dëgg rek. Falammaa kallamahu, bi buur bi waxee ak moom, gis ne kii palaasam du kaso, gis ne kii dañ koo tooñoon, kii dañ ko fexeeloon, kii dañ ko tuumaaloon, waaye kii ku mel nii, kii palaasam du kaso. Ak a neexoon suñu président yi ak suñu njiit yi ñu xam ne ci société bi am na ñoo xam ne seeni place du kaso. Ak a neexoon ñu xam ko, mais addina bi yëpp laay wax tey, addina bi ñi ëpp solo ci addina bi yëpp ñu ngi ci kaso yi. Savant yi ñu ngi ci kaso yi, boroom xam-xam yi ñu ngi ci kaso yi, intellectuel yi ñu ngi ci kaso yi.
Ñi gën a am xam-xam ci àdduna ñu ngi ci kaso yi. Lan moo ko waral? Ah, kii su ma ko fi bàyyee daf may yàq, naa ko gasal kàmb ñu denc ko, su ko defee affaire bi daal di jeex, wala ñu rey la. Ñi gën a yaafusi ci àdduna bi tey ñoo jiite àdduna bi. Dëkk boo dem, ñi ci ëpp ña ca jiite ay yaafus lañ. Tuuti ngay gis ay borom xam-xam tuuti, te sax dañ leen di sonal. Canal de Suez, xam ngeen fan la nekk? Biñ koy gas, tubaab bi dañoo ñëw gas ko ba mu des tuuti, ñu xam ne fii buñ ko laalee géej gi bu explosé ñëppay ñu daw res. Ñu bàyyi ko noonu, ñuy seet ban borom xam-xam moo koy def. Benn waay ne leen am na ku ñu tëj ci kasu Égypte yi, ci frère musulman yi la bokk, kooku suñ ko génnee dina ñu ne ah, ñu ne waaw, nu mu tudd? Ñu wax leen. Tubaab yi ñu wax loolu, ñu ne am na ku ngeen tëj, égyptien la, seen dëkk la, seen doomu dëkk la, yéen a ko jur. Kooku àdduna bi instant yi moo fi mënti lii, su ngeen ko génnee dina defar. Ñu ñëw ci kaso bi, ñu ne waa ji dañ laa soxla. Mu ne pour lan? Ñu ne ko dañoo bëgg a utal géej gi yoon, tàmbali nañ ko gas mais am nañ problème. Mu ñëw xool, ñu jële ko kaso de, mu ñëw taxaw, oto lañ ko jëlee escorté ko ak ay motard ba mu yegsi. Mu ne leen nangam ak nangam ak nangam bii ngeen faussé, loolu foog ñu defaraat ko ba pare, ñu defar. Mu ne nangam ak nangam bii la ñuy def, ñu def. Mu nekk fa ak ñoom ba ñu tracé géej gi ba géej gi jàll, lépp xew, affaire bi nekk jàmm. Ñu delloo ko ci kaso bi, tëj ko, foofu la dee. Kooku est-ce que jour boobu waroon nañ ko delloo ko? Kooku fan lañ ko waroon yóbbu? Dañ koo delloowaat te ko da ngay tëdd sa benn. Adduna bi yëpp nag noonu la. Ak bëri ñu doon jëriñ société ñu ñu rey, ak bëri ñuy jëriñ société ñu ñu sàkkal pexe, ñu ñu génne, ñu ñu exilé, ñu ñu tëj ci kaso yi ba ñu dee, dee fekk leen. Pour lan? Pour yaafu si nekk ci biti mën a lekk alalu réew mi rek. Ak bëri partout dans le monde. Mbokk yi, Yusuf, fa lamma kallamahu, ba buur bi waxee moom, qaala innaka al yawma ladayna makinun amin. Xaw ma lu passé de, mais à partir d'aujourd'hui, yow mii tey fii nu toog, ñaari ndomba tànk nga fi takk, makin, amin. Waaw, ñaari garab nga fi am, zu makaan, ndomba tànk bu rëy, place bu garaaw lañ lay jox, waaye amin, da nga yëg ne ku am sécurité nga tey fii nga toog, loo neex defal, kenn du la wax lu tax nga def. Bi ko buur bi garanti, assuré ko ñaar ñii, ne ko am nga fi place bu rëy, am nga fi sécurité bu ne gàññ. Qaala ij'alni ala xazaa'inil ard, mu ne ko jox ma ma jiite affaire yi ak dawla, jox ma ma jiite régime bi. Mu def ko premier ministre. Comme premier ministre faatu na, mu daal di koy remplacer premier ministre, mu daal di koy gérer. Yéen nag ne ngeen Sénégal amul, ah, amul premier ministre. Waaye dafa dëkk bi al kenn mënul jël lépp, kenn mënul def lépp. Xataa suñu borom sax daf ñoo organiser, jàngal. Yàlla moo ëpp lépp doole, mën na def lépp, waaye xoolal, amul ay malaaka yoo xam ne sax malaaka yi dañuy def dara. Wala ñooy ñëw ne malaaka yi ñooy yor taw bi, malaaka bi mooy yor ruu yi, malaaka yi ñooy laaj, malaaka yi ñooy garde safara. Kenn daa mun def lépp. Pourtant Yàlla mën na def lépp de, ndax innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu. Waaye daf ñu bëgg a jàngal ñu organiser. Hatta sa biir kër yow mënoo def lépp. Président de la République mën na def lépp? Ah, yow mi mën ngaa def lépp? Est-ce que yow mii sa kër, yaa yow kese laa wax, sa kër, bu dee fa nga nekk milliardaire, mënoo def lépp. Fan nga ko tabax kër gi, wala fan nga organiser bu defar bunt yi, Électricien foog nga wut demal. Boo demee ba jeex sax, foog nga wut tailleur bu ñëw sa yére yi nga sol, foog nga wut cordonnier bu defar daal yi. Munoo def lépp. Léegi ku bëgg a def lépp munul nekk. Yàlla melokaan yi ñuy jàngal foog ñu jaar foofu pour ñu bëggee réussir. Suñu borom daf ñuy wan lool rek, pourtant moom mën na def lépp, waaye daf ñuy jàngal pour ñu organiser. Mu ne ko ij'alni ala xazaa'inil ard inni xafizun alim. Waaw, foog nga jox ma état bi ma jiite ko. Pourquoi? Dafay takk ñaari ndomba tànk. Xafiz du yàq, alim li muy def xam na ko. Allahu akbar. Xafiz suñ ko joxee milliards yi, nu mu koy def? Daf koy dellowaat ci état bi. Bu ko jël jënd ci kër bu rafet, oto bu rafet, ah, tabax ci sato. Ñu naan ngay ñuy romb kër gi naan xoolal kër gi, oto ñaata million? Dégg naa fan yi ku jëndal gelam oto ñaata? 13 millions. Sa gel 13 millions. La ilaha illallah. Gel kese rek 13 millions. Kon bu ko takkee nag ñaata la koy jox? Xam nga ne ko liggéeyu xaalis bi. Ngeen gis gars yi, ngeen gis ñuy baax. Te Sénégal loo wax ñu ne milliard. Gis ngeen Yusuf bi mu nee jox leen ma réew mi ma defar ko, ñu ne waaw, lu tax? Mu ne inni hafiz, dama koy sàmm, damay sàmm alalu réew. Hafiz, waaw, allahu akbar. Ñu ne ñaareel mu ne alim, li may def xam naa ko, du ma fekk fii ñu soxla ay tali ma dem di indi ay teer ak ay kerakaraj ak ay otoraay boo xamante ne fee la yéem Pikine, kenn soxlawu ko bañ ko. Gis ngeen gis lu ñu inauguré te du daw.
Fii rek la am.
Fi Sénégal moom la.
Waaw.
Ñaata ñu ko inauguré léegi daw na? Waaw, léegi loolu ma defe ne lu ñu inauguré mooy loo xam ne day daw suba.
Pare na, waaw.
Loolu de loolu laa xamante ma nekkee xale, Senghor boobu loolu la doon def. Senghor moo koy inauguré, suba ñu commencé. Abdou Diouf moo koy inauguré, bi ma nekkee xale.
Waaw.
Ma gis suba ñu commencé. Abdoulaye Wade moo koy inauguré, ma gis suba ñu commencé. Mais inauguré moo koy inauguré, affaire bi kenn du commencé. Xanaa daa pareegul. Ana alal jooju? Xoolal tey inondation bi am Dakar, suñ ko ci defoon, est-ce que dina inondé? Xoolal njëg yu seer yi nit ñi, la ilaha illallah. Attache sax dañ koy yokk. Attache, xam ngeen ni attache mooy li ñu téye nii fii, dañ koy yokk. Ba pare boo waxee ñu ne njëg yi ci àddina bi moo yokk. Sénégal ñun lenn dong la ñuy jëggaani Sénégal, ceeb, ceeb. Te loolu ñàkk fayda ak ñàkk fulla ak nekk ay walaakaana ak nekk ay yaafuus moo tax ñuy jëndi ceeb ci ginnaaw, ñuy jënd ceeb étranger. Yàlla may nañu suuf bu ñu mën a bay ceeb, Yàlla may nañu ndox lu ñu mën a bay ceeb. Fuuta dañuy bay ceeb, Casamance dañuy bay ceeb, ak fan Waalo dañuy bay ceeb. Suñu finance suñu defaroon foofu, Sénégal day jaay ceeb. Ciment bu muy jógee, ciment bu ñu koy defaree, fer bu ñu koy defaree.
Fii.
Am nañu zircon, am nañu gaz, am nañu pétrole, am nañu suuf, am nañu naaj, am nañu ndox, ndox bu neex, ndox bu weex, am nañu jën. Lan lañu am? Ceeb, ceeb, maaro en ngalaa maaro. Ñu ne dañ koy yokk. Mbir mi ñu koy defaree fii Sénégal day jaay suukar sous région bi, ñu koy jaay ñu fii mu manqué, te ñun dañuy jaay ñeneen ñi. Waaw, loolu lu ngeen ko mën a tuddee? So nañu leen xoolaat suñu bopp, dañu xoolaat suñu bopp, dañuy xoolaat suñu bopp, dañuy xoolaat suñu bopp. Gis ngeen réew, waa réew ma ñoo koy defar. Ay réew moo xam ne nit ñi nawetaan rek, nawetaan guddi ak làmb, nawetaan, làmb, musique, théâtre ak lan?
Politique.
Càkkaaba, kankurang, alal bolo, fecc, toog ay paa yoo xam ne grand place doxal rey naa la, te ñoo ngi toog. Réew moom dina dem. Dañuy sonal suñu bopp rek. Inni xafizun alim. Yàlla mu ne wa kazalika makkanna li Yusufa fil ard yatabawwa minha haysu yasa.
Kazalika nii melokaan yi ngeen gis Yusuf am mooy lan? Hafiz, alim. Moo tax makkan naa li Yusuf, ma teg ko place bu am importance, ma dalal ko dal bu yàgg fil ard, ci suuf. Yatabawwa'u, muy tourner di dem fu ko neex, yanzil wa yaxil, muy duggati ak génn fu ko neex mu dem. Tey laa gis ci Facebook bi benn maire bu doon campagne, xaw ma ban dëkk la dem, xaw ma loolu Sénégal wala du Sénégal, gars yi jàpp ko dóor ko dóor yu métti, te foofu dara nga naan da ngay campagne. Xaw ma nag ban dëkk la, mais gis naa ko parce que dama doon liggéey, kenn yor ko naan ma xoolal, maa ngi yor biir di yóbbu, waaye maa ngi xool, ma gis ñu koy dóor dóor yu métti, benn waaye yor yat jàpp ci taat yi. Suñu maire yëpp noonu lañ leen waroon def bu campagne jotee. Yow doo def dara ba pare nga ñëwaat naan fal leen ma, loo fi def ba pare nit ñi demaat falaat la. Ñun dañuy tooñ, mais ñun tamit sikk nañ de, ndax rek benn 5000 buñ la jox. Waaw, bàyyi yow, non, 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 bàyyi man, waa ji dafa dajeeg man rek jox ma 5000, sama yaram daw quoi. Te temps yooyu dama daanu woon quoi, moo tax waaye ma jox ko carte bi quoi. Loolu mooy Sénégal. Dañuy gis waa ji xëy këram, xamul sax ku muy wote ji, xamul, amul programme bi, dem fee dajeeg ñu ne ko waaye rek waaw, mais jàppal ci 10 000 yi. Ay waay yow, bàyyi yow, jaajaa, xaar ba ma yegg. Loolu ngeen defe ne xel. Benn waay boo xam ne moom ay intérêt moo tax mu jóg. Ñii, Yàlla ñu Yàlla àtte ak ñoom. Gis nga nit bu faloo, wallahi boo liggéeyee, même sa kii mu tuddati, bu jeexee gars yi dañ lay falaat. Am na benn dëkk boo xam ne buur ba, soo buuree, soo nekkee président 5 ans ba jeexal, dañ lay yóbbu rey la. Ba ñu defee loolu benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, dëkk bi kuñ nekkaay nekk président mu ne mu après ñu la koy lawee nekkuma ko. Benn waaye jaar fa rek, ñu ne ko ñun de amuñu président, mu ne man mun naa nekk seen président. Ñu ne ko bu jeexee 5 ans yi dañ lay rey, mu ne waaw, ngeen rey ma. Fan ngeen di reyee président yi? Ñu daal di koy yóbbu ba fu ñu koy reyee, nga gis foofu àll lay ay ñu ne ko fii la, gis nga yax yi, président yi diw, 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 70,000 la ñu ñëpp fi ne. Mu ne amul problème. Waaye nag dama leen di jiite, lu ma wax na ngeen koy def. Ñu ne amul loolu kay du problème. Waa ji foofu ñuy reyaatee, foofu la dem def ko capital. Capital bu rafet. Ba mu jiitee 5 ans yi ba mu jeex, gars yi ne ko mu ne jeexal naa de, gars yi dem ngeen rey ma. Gars yi ne ko ah, rey la yow, fi ñu la waroon sànni foofu nga defar moom rafet, suñ la fa sànnee kay yow da ngay gën a noos. Xam nga ñu def, mu ne waaw, ñu ne kaay nga nekk suñu président à vie, yow liggéeykat nga. Waaw, parce que fi ñu ko waroon sànni, bàyyi ko fa ba mu dee, moom dafa dem defar foofu moom rafet, su ko fa gars yi sànnee dootul yëg coono. Mi ngi mel ne ku ñu war a tëj kaso rek, defar kaso bi sato ba pare ñu ne ko kaay dugg, kooku bu duggee dina yëg coono te day yàkkamti sax. Ñii moo tax bu ñu liggéeyoon danañ dem ba jeexal sax population bi ne kii dootul wàcc. Waaye maa asaf ndeysaan, boo nekkee président, yaa ak say mbokk ak say jabar ak say doom ak say ak say ak say ak say ak say. Waaw, loolu la xaw ma jabaru duppute duppute la, mbindaanu duppute duppute la, golo duppute duppute la, xaña duppute duppute la. Loolu musiba la. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Yusuf, Yàlla nee na yatabawwa minha haysu yasa, fu ko neex mu dugg, fu ko neex mu génn. Nusibu bi rahmatina man nasha, Yàlla nee na man maa yor mbir mi, maa koy defal ku ma neex. Waaw, allahu akbar. Wala nudi ajral muhsinin, kuy def lu baax, Yàlla nee na du ma ko sant. Kuy def lu baax du réer abadan. Kenn jógul def lu baax, Yàlla ñàkk laa fay lu baax. Ndax doomu aadama foo mën a nekk rek, da war def lu rafet, ndax hal jazaa'ul ihsaan illa ihsaan. Même booy wax sax, Yàlla mu ne na rafet, wa qulu linnaasi. Même bu dee ahlul kitaab, mu ne wala tujaadilu ahlal kitaab illa billati hiya ahsan. Même discussion, Yàlla mu ne na rafet. Allahu akbar. Yàlla yónni Ab yonent ci Firawna moo gën a bon ci àdduna. Mu ne yonent boobu boo demee waxal Firawna li muy bandi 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 bandi, wax ko wax bu rafet, wax ko wax bu neex. Kon hal wala nudiu ajral muhsinin, kuy def lu rafet Yàlla nee na du réer. Wallahi même bu dee yéeféer la, buy def lu rafet Yàlla dina ko fay. Même bu dee yéeféer, su defee lu rafet ci àddina Yàlla fay ko, waxuma laa nag ab jullit. Kon nit dafa war a góorgóorlu def lu baax, foo toll nga tàmmal sa bopp ci lu baax. Yàlla mu ne wala ajrul axirati xayrun lillazina amanu wa kaanu yattaqun. Fayu àllaaxira, wala ajrul axira, fayu àllaaxira bala ngeen di dégg, xayrun moo gën ci ñan? Lillazina amanu, ci ñeel way gëm Yàlla yi. Way gëm Yàlla yi, fayu àllaaxira moo gën ci ñoom fayu àdduna. Ñooñu ñooy ñan? Mu ne wa kaanu yattaqun, mooy ñi nekkoon ñi ragal Yàlla. Allahumma ijalna minhum. Loolu mooy dars tey. Ñu ñaan suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu nangul ñu la ca yiw, juum tey mu jéggal ñu ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Su amee ay laaj. Su amee laaj, incha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imam, dama amoon fi ñaari laaj.
Tafaddal axi.
Muy Arabie Saoudite, maanaam Makka, jullit yi ñoo moom Makka wala Arabie Saoudite ñoo moom Makka, Kaaba?
Sénégal, sénégalais ñoo ko moom wala ñu ñoo ko, wala waa Sénégal ñoo ko, wala ñoo ko moom? Sénégal, sénégalais ñoo ko moom wala waa Sénégal àdduna bi ñoo ko moom?
Kaaba gi laa, Kaaba gi.
Waa, xam nga instant yi fi ñu toll ci àdduna bi nii mooy bu fekkee charia l'islam, Màkk ñëpp ko moom, ñëpp ko bokk. Waaye comme léegi ay état la, état Arabie Saoudite, état saoudien bi, ñoom ñoo yor légitimité garde kaaba gi, parce que kaaba gi ñoom la ko Yàlla baaxee, fa la nekk. Ah, jumaay Tuuba, Tijaan yi ñoo koy garde wala murid yi? Jumaay Tiwaawan ñan ñoo koy garde? Jumaay Laayeen, jumaay Xaadir, jumaay Ñaseen, jumaay ku nekk fa nga nekk, yaa la fa nekk, yow yaa ko yore. C'est ça, loolu mooy wax ji. Ñoom Yàlla baaxee na leen loolu, foofu la nekk. Mais bu doon islam kese la, l'islam mooy gérer lépp. Foofu la amirul muminin bi di nekk, di joxe ndigal, àdduna bi yëpp di exécuté. Suñu waree woor mu ne woor leen, bu ñu waree wari mu ne wari leen, suñu waree xeexi ñi mu ne jóg leen ngeen xeexi dëkk sàngam, bu nekk na ma indil tant soldat, na ngeen ma indil tant cotisation, tant arme, ñu départ. Mais Yàlla nattoo ñu, Yàlla ñu Yàlla dil indil loolu, loolu lañu bëgg, Yàlla ko Yàlla indilaat. Mi ngi mel ne cardinal bi ni mu toogee Rome, jiite catholique yëpp ci àddina bi, pape bi mu ngoog.
Ñaareelu laaj.
Ñaar.
Muy comme tawaaf bi, ñoom bu ñuy tawaaf.
Tawaaf.
Waaw, bu ñuy tawaaf dañuy tawaaf nii, mais heure julli bu jotee, gars yi dañ leen defar benn barrière si ginnaaw, maanaam barrière bi day xaw a sore Kaaba.
Waaw.
Léegi man loolu da.
Waaw, loolu li ko indi léegi mooy feebar bi rek, mais avant loolu amul woon.
Waaw, avant loolu amul woon.
Avant, waaw, mais nag sabab.
Mais dama gis tawaaf bi gars yi dañuy jege Kaaba gi.
Waaw, xam nga Kaaba gi.
Pourquoi pas, ma ne la pourquoi pas gars yi ni ñuy jegee noonu Kaaba gi, ñu bàyyi julli bi.
Ñu laal.
Xaw a lal noonu Kaaba gi.
Waaw, mais ñoom avant feebar bi dañu bàyyi woon nit ñi di ko laal, nit ñi di fóon Xajaratul Aswad. Mais comme feebar bi nee nañ ci ay loxo la nekk, bu ñu ko jëlee léegi ñu taxal ko ci Kaaba gi, nit ñi ñëw laal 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 foofu, après ku ne ku ko laal da ngay feebar.
Non, waxuma laal, comme ni ñuy tawaafee noonu.
Waaw.
Noonu ni ñuy doxee noonu, pourquoi pas ni ñuy doxee noonu, heure julli jot rek ñu taxaw noonu julli.
Mais tawaaf bu ñuy tawaaf, bu julli jotee dañuy julli.
Waaw, dañuy julli, mais dañuy teg ay barrière, barrière day sore Kaaba gi.
Waaw, déggoo li ma la wax, sécurité la, du question ne ñoom bi dara amul woon, bi corona amul ci àdduna yooyu gisoo ko, n'est-ce pas? Xam nga ñu ñëpp seede nañ lool. Bi corona amul dañoo bàyyi ñëpp di aji, Feebar bi amee ñu tëj, bi mu tijjee, bi mu wàññeekoo ñu wàññi, ñu tijj. Instant yi wàññiwaat nañ. Cheikh yaa ngi commencé dellu ci xaram yi di jàngale, xaram Makka, xaram Medine. Ah, il faut ñu xam ne du question ne ñoom dañ faa nekk di xatal nit ñi wala di bundu xataal loolu. Non, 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 non. Dafa am lu am ci adduna bi rek. Feebar bi mu am, ñoom ñu yaakaar ne lii moom mooy sécurité bi, ñu yaakaar ne lii buñ ko defee moo leen ciy génne, parce que aussi suñ ko ubbee ñëpp ñëw foofu, feebar bi tasaaroo fa, ñoom ñi ëpp ñoom ñooy dee, parce que bu nit ñi ñibbee feebar bi dañ ko fay bàyyi, du dëgg? Kon dafay dee nu ñu toll, kenn ku xam. Looloo tax ñu jël sécurité boobu, mais instant yi ñu ngi wàññi ndànk-ndànk, te jàpp naa ne bu affaire yi jeexee dañuy delloo ak kaaba gi fa mu nekkoon. Waaw, mu ngoog. Ay raison sécurité kese la, mais du ñoom ñoo ko moom, lu leen neex lañ ciy def, nangam ak nangam. Non, beneen bi tamit il faut ñu xam ne fépp foo gis diine, politique ngi fa. Am na ci yoo xam ne nag politique la, yoo xam ne dëgg-dëgg àdduna bi sax neexuleen, neexul jullit yi. Bon, kan moo ci mun dara? Ñun ñii tey luñ ci mer mer mer, luñ ci mën wax rek, mais mënoo ci dërëm. Bismillah. Aleykum salaam.
Man diggante ñaari aaya yi nga xam ne
Diggante
benn bi
benn bi
bi nga doon wax sànq, inna Allaha yaghfiru zunuba jami'an, beneen bi Yàlla naan inna Allaha la yaghfiru an yushraka wa yaghfiru ma duna zalika.
Ngoog yow amul différence. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, kooku mooy bokkaale, te soo ko deewaale, soo ko tuubee balaa ngay dee Yàlla baal. Kañ la la ko Yàlla dul baal? Boo ko deewaale. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, boobu moom jeex na. Moo tax mu ne doomu aadama bi laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru zunuba jamia. Boo ko deewaale, soo ko deewaalee nag moom nga dugg safara, foog ñu buggal la bàmmeel. Su bàkkaar yi jeexul foog nga dugg safara. Su fekkee bàkkaar yi jeex na safara ñu daan lay génne nga dugg àjjana. Bu fekkee jeexul éternellement, ñooñu la Yàlla naan xaalidina fiha abadan. Soo gisee ñuy mbugal nit bàmmeel, bàkkaar dafa yóbbaale. Soo gisee ñuy dugal nit safara, dafaa yóbbaale bàkkaar. Soo gisee nit dëkk safara éternellement, bàkkaar yi ñoo bëri ba dara mënatu koo génne. Ñuy dugg safara bu seen li ñu leen lakk ci safara su lakkee nombre ba ñu mel ne ku ñu tëj rek ci tëj kaso yi. Am na ku ñuy tëj, waxal, am na ku ñuy tëj, am na ku ñuy tëj, am na ku ñuy tëj. Waa Sirsi ñoom ñooy ashaabul Araf, ñoom ñooy waa Araf, ñoom ñooy Sirsi Araf. Seeni bàkkaar ak seeni tiyaaba ñoo tolloo, ñu yóbbu leen Araf. Mais yàgg-yàgg fu ñuy mujjee? Sirsi yàgg-yàgg fooy mujjee? Dañ lay libéré rek nga laaj rek di lambar lambari. Beneen aaya wala jeex na? Bismillah axi.
Ñu jëm ci daas bi système bi ñu tëjoon bi fekk tur bi teewul turu mbokk bi ñu tëjoon ci kaso bi ñu génne ko ci
Kan? Yusuf?
Déedéet.
Kan?
Non, égyptien bi pour canal de Suez.
Ah Waaw, après incha Allah bu ñu yéenee wax.
Nit su yoree bor, su dee ñu
Soo yoree bor, su dee kan moo koy fay? Su fekkee ki yor bor bi mooy kilifa kër gi, mu dee, ay doomam ñoo koy fay. Su fekkee am na benn doom bu mun a fay, mooy fay. Su fekkee ne amul, ay mbokkam fay. Su fekkee ne li mu bàyyi ci alal mën na fay bor bi, ci lañ koy jël fay. Su amul nag, mbokk yi doog a fay. Bor lu garaaw la. Yonent bi alayhi salaatu salaam moom daawul jullee ku am bor. Bi mu amee mooy wax ki am na bor, ñu ne waaw, mu ne maa koy fay. Bi yonent bi demee ba amatul, day wax ne man de mënuma kaa fay, kan moo koy fay? Su mbokk yi amee ku nangu volontaire ne moom mooy fay bor bi, yonent bi jullee ko. Su mbokk yi daan ne mënuñu fay, waaye yonent bi day jël dàllam dem bàyyi néew bi di ko jullee. Pour wax leen ne bor baaxul, bor ku ko am bu yeboo ko fay balaa ngay dee. Bis boo deewaale yóbbu bor ci biir bàmmeel, dañ lay mbugal.
Waaw, bëggoon nga leeral ilmal yaqin ak aynal yaqin.
Elmal yaqin, aynal yaqin ak xaqul yaqin, ñett la. Elmal yaqin mooy xam nga ne courant day maase instant bi fi nga toog, day maase wala du maase? Mooy elmal yaqin.
Aynal yaqin, da ngaa toog ak kenn mu ne ko girib, kooku daw ne la la grand moom maas, boobu gis nga ko. Xaqal yaqin nag mooy nga duut sa baaraam mu ne la girib ñetti yaa ko. Ah, ban moo jiitu? Ilmal yaqin. Ci tegu, ci tegu xaqul yaqin.
Salaamaaleykum. Ma mos a jullee si benn jàkk kii juma aljuma, damaa demoon kii Casamance. Léegi nag ba ma fay jullee, imaam ba muy xutba, si biir xutba maa ngi jékki gis kenn di ko posé question si biir xutba bi. Léegi dama doon laaj ba xam loolu dagan na wala dagan.
Dagal na kay. Leen saa yi day jar nañu dagg imam, parce que mun na wax loo xam ne wérul, dafay jàllale bidaa wala mu jàllale shirk. Su fekkee nit am na ci xam-xam, ah, mun na dagg imam bi pour mu rectifier ko. Ah, yonente bi alayhi salaatu wasalaam def nañ ko ko di def nañ ko Omar ibn Xattaab. Omar taxaw na ci biir jàkka ji di xutba bi, canu jigéen ñi dafa seer. Benn jigéen jóg ne ko Yàlla day lan la wax? Ah, xintaa yow Omar nga ma gën a seer la. Omar ne ah, ndaw si wax na dëgg de. Kon Omar moom.
Léegi su fekkee da koy laaj ci wàllu, maanaam ci wàllu charia, comme lu mel ni ay wàllum asaka.
Non, loolu moom jaadu. Su fekkee imam bi dafa débordé daal ci xutba bi, am lu mu doon wax, kon mun na ko daal. Loolu ak bëri Mauritanie. Mauritanie benn waaye day wax jàng nga ku jóg ne ko ah, haazal hadis daif ya imam, xallil war. Loolu kay Sénégal rek ko dul gis. Wuy ma, bu fekkee nag xutba bi amul liaison ak dëgg-dëgg waa ji li muy wax, imam baa ngi wax mbirum nangam moom ay tawhid, moom mu naan azaka, wax dëgg Yàlla mun na bàyyi ba imam pare daal di koy laaj.
Léegi su nekkee ay sarax yu ñu jàllale, damay gis foofu tamit ñu yor ay sarax di ko jàllale si biir sàppe.
Waaw, loolu moom daanaka Casamance moom vendredi daanaka guro, sondel, tàndarma, ay biscuit, ay yooyu noonu, ay sër yu weex yooyu, loolu moom daa bëri foofu. Ndax xam nga lu tax? Dafa bëri ay buxaaba, dafa bëri bois sacré. Loolu tax foofu vendredi moom loolu day bëri ci région yëpp la nag. Man région yi ma dem yëpp ci biir Casamance seetlu naa loolu dafa bëri. Wala nga boo rombee mbedd yi gis glace buñ teg, nàkk yi, carrefour yi, xërëm yi dafa bëri trop trop trop. Loolu lu bëri la. Waaye li ko waral mooy diine moo leeragul foofu bëri rek. Waaye diine moom fu mu bëri fu leer rek doomu aadama yi dañuy génn ci yooyu. Axim dernière question.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Imam, suñu borom dafay wax ni ci suratul Baqara, bismillahi rahmaani rahim, xataama allahu ala xulubikum wa ala samihim wa ala absaarihim xisaawatu wa lahum azabun azim. Waaw, loolu ban jullit bi nan la mën a moytoo ba loolu bañ a dal ci kaw?
Waaw, parce que soo gisee Yàlla wax loolu foofu sax dafa jiital aaya bi inna allazina kafaru, yéeféer yi la ko Yàlla adressé, parce que adressé wu ko sax jullit. Sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yuminun. Yéeféer boo ko waaree wala nga bañ koo waar du gëm. Lu tax? Mu ne xatama allahu ala qulubihim, Yàlla moo kaste seen xol yi. Doomu aadama bu yeggee Yàlla kaste xolam mooy baaxatul. Wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa wa lahum azabun azim. Yàlla bu kaste xolu nit mooy yërmande Yàlla dootu ci dugg. Xatama ala qulubihim wa ala absaarihim, Yàlla bu tëjee bët yi gumba du doo gisati. Moo tax nga dégg ba mu continuer mu ne ñii summun bukmun umyun,
Foofu la.
mu ne leen ñi ulaika kal an'am bal hum adal ulaika humul ghafilun. Mu ne waat inna charra dawaab, gis nga li gën a bon ci daaba ci li Yàlla bind, mu ne koo xam ne du dégg du gis du comprendre dara. Fu nit eggee foofu musiba la. Soo eggee ci Yàlla tëj sa xol, Yàlla tëj say nopp, Yàlla tëj say bët, pare, parce que yooyu ay jumtukaay la yu lay may nga xam dëgg. Xol jumtukaay la ci liy xamal nit dëgg, bët jumtukaay la ci ngay gis dëgg, nopp jumtukaay la ngay dégg dëgg. Su fekkee nag yii Yàlla tëj na ko pare nga. Moo tax gis nga waa safara bi ñu duggee safara di yuuxu, ñaar lañ doon rëccu. Ñu ngi naan yow suñu borom, law kunna nasma aw naqil ma kunna, law kunna nasma, cee ñun buñ doon dégg, aw naqil wala ñu xelu ci li ñu xam xew ci àdduna, ñu xelu ci xalaat, kon tey ma kunna. Mais Yàlla lu mu wax, fa atarafu bi zambihim, reconnaître nañ seeni bàkkaar, waaye fa suqan li ashaabi sair.
Waa safara daal nañ ma sori. Waaw, fa suxqan mooy sori leen yéen waa safara. Loolu musiba la, yàlla ci Yàlla musal. Subhanaka allahumma.